Bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Nit ku gis faatoo muy ñëw, moom la L'Observateur xëy gisel. Ubbil yéenekaay bi. Waa ji Mamadou Fall la tudd, am 53 at, di docteur en pharmacie. Woppi coronavirus yi moo ko tërloon ba mu wér. Bi mu wéree, mi ngi nittali waa L'Observateur ni mu dundee feebar bi ak li mu dund ci feebar bi. Nee na tolloon na ay jamono yoo xam ne leer na ko ne malaakal mawti jàppoon na ko ci loxo jëm ak moom yowmal xiyam. Keneen ko corona ba wér, moom it di ko nittali ci L'Observateur, moo di ndaw sii di Fatou Ndiaye. Mi ngi xam ne ci journal bi ne fa ñu ko hospitalisé woon ndax coronavirus bi, ma nga fa woon ak ñeneen ñu fa hospitalisé woon ñoo xam ne feebar bay leen faat. Heure bu ñu xëyee rek tàggee ko kenn, ne ko ki tëddoon fii faatu na, faatu na. Ci la aw fitam noppee toog. Keneen ko troisième vague bi tëraloon ba sonal ko moo di Aïssatou Gueye, toll moom it ci 40 at. Mi ngi wax ba tey ci L'Observateur ne yeggoon na foo xam ne dooley wax sax amatu ko woon, feebar bi ay xëtëram la jàppoon. Xibaar beneen ci feebar bi bu L'Observateur jële ci professeur Mamadou Diarra Bèye, njiital SAMU national, mu di fa wax ne ca service d'assistance médicale ak d'urgence di SAMU, bés bu Yàlla sàkk dinañu jot lu toll ci 300 jàpp 400 appel téléphone yoo xam ne 90% yëpp seeni borom Covid bee leen tax di woote. La si ne kay xëy tëgg gémmiñam moom di wooteeg wàllu ci wopp ji ak li muy faat ci doomi aadama ci réew mi. Gis na ne mbir yi jéggi na dayu, ne bu ñu ko doon natt, nañu jàpp ne bés bu Yàlla sàkk coronavirus bi dina faat ci Sénégal 10 doomi aadama. Journal bi nañu te nag misaal mi mën naa bañ a sori, ndax armée yi ci réew mi ak ni ñuy feese jamono ji doy na ci sëkk ab takk. Suur soi nañu fa ñu jëm ak troisième vague bi ci coronavirus bi, ndox amu fa. Ñoo ngi ci guddi gu bët setagul ba léegi, ndax démb bilan bu ministère de la Santé bi wax na 800 cas coronavirus ak 84 yu yees, 50 cas grave ak 7 ak 10 décès ak benn. Tribune bind ci xëtam mu njëkk ne variant delta bi lëmbe réew mi ak troisième vague coronavirus bi ne jasar ci suñu kaw, justice réew mi jot na ca wàllam. Ministre de la Justice di maître Malick Sall dafa corona te nee na ñàkk woon na ba noppi. Li Quotidien nañu li dal ministre de la Justice mu di ay nit yu ñàkk ba noppi corona, loolee waruta doon betteel, ndax waa INSERM waxoon nañu ko ci. Dëggal waxi journal Le Témoin ci xëtamu njëkk ba bindal ñu ne tàmbali nañu examen baccalauréat 2021 yi ci réew mi yépp ci lu àndul ak benn ñol-ñol bay jalti jalti. Libération mel ne ku naan ko boo koy waddi lakk. Ubbil yéenekaay bi ci examen bac 2021 yi ci réew mi yépp ci lu àndul ak benn ñol-ñol bay jalti jalti. Libération mel ne ku naan ko boo koy waddi lakk. Ubbil yéenekaay bi ci examen baccalauréat ren yi. Yéenekaay bi nee nañu corrigé yi ñoo doon daw ci réseaux sociaux yi. Groupe WhatsApp ba ñu leen fekk, daanaka 20 candidat ak lu teg bokk nañu ci. Gendarmerie mi ngi wër fa fuite ba jóge, waaye jamono ji am na juróomi candidat libre yu ñu ci jàppagum ba tëye leen ci garde à vue. Lobe Ndiaye di ndaw suñu fekk ab néewam ci autoroute à péage bi. L'Observateur ak journal Les Échos xëy nañu xibaar bi ci seen xëtu njëkk. Journal Les Échos nañu Lobe Ndiaye benn xale bu jigéen la bu doon yëngu ci njaayum pièces détachées. Dañu ko rey ci anam wu ñaaw, jël ab néewam sol ko ci ab saako, sànni ko ca boori autoroute à péage ba. Démb ginnaaw tàkkusaan ci lañu ko rob ca Touba, fa lañu ko denc. L'Observateur xëy dellu fa ñaawte fa amee, xamal ñu ne Lobe Ndiaye tolloon ci 33 at, maanaam 33 ans, na mu réere ba nañu fekk ab néewam cib saako ca boori autoroute à péage ba. Lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu ciy wax lu bari. Libération dolli ñu ci ne certificat de mort bi wax na ay gaañu-gaañu yu bari yu ñu fekk ci kàng bi. Ku sa yaxu bopp réer wala fi ne da ngay fëgg sab kàng. Xibaar bi ci Rewmi Quotidien dafay metti bopp, lu yéeme te doy waar. Ca cité Djily Mbaye fa la xewe, mu di benn waay bu am jabar. Yéenekaay bi nañu waaji yàkkamti na jabaram génn ba mu woo ay moroom yi góoram ñu nekk ci kër ga di siim seen mari ngañ. Journal Les Échos nañu waa ji daan def loole Mouhamadou Bamba Jonn la tudd, da daan bàyyi ba jabar ji génn mu woo Adama Ba di beneen waay ngir mu ñëw remplacer jabar ji.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.